Booy xool politique bi am ci Sénégal ak soi-disant jàngatkatu politique yi, surtout ñu féete ak nguur gi, da nga naan est-ce que Sénégal réew la ci wàllu moral? Tey ñu bëri ci ñoom ñu ngi bind di def ay X ngir attaquer Macky Sall wala ñàkk rafetlu doxalin bi mu doxal ci mel ni ku dooleelul Amadou Ba. Jàpp ni sax daa teg diil ak Ousmane Sonko, di indi ay misaal ci ni Ousmane Sonko def ni Macky Sall du suñu cible, suñu cible Amadou Ba la. Commencé di génne ay ñaaw-ñaaw wala ay attaque ci kaw Amadou Ba. Loolee ñi ànd ak Amadou Ba moom la ñu wax ni kon Macky Sall moo seetaan Amadou Ba ci guerre bi, mais ni ku def beneen négociation. Alors li ngeen bëgg kenn du ko def. Yéen yàgg ngeen xam ni ni ngeen doon toñ toñale Ousmane Sonko fii ci Sénégal du dëgg du yoon, te xamoon ngeen ni yéen a ngi koy utal doole ju jéggi dayoo. Yéen sax da ngeen a weeru, ndax da ngeen a yàgg a wax ci kaw Ousmane Sonko lu dul dëgg, di ko yegg njiit réew mi. Kilifa nag boo ko yàggee nettali ci nit lu dul dëgg ba mu jàppe ko ab noon, bis bu yeewoo xam ne du ab noonam, dina wan ginnaaw ñi ko doon jaxase ak kooka. Seen doxalin, seen ñàkk dëggu, seen soppeeku gi ngeen di soppeeku, Macky Sall bu càmbareew baa bu découvrir jikkoy Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lay gën a wóolu fuuf ka yéen. Waaw, dañu ne woon président Macky Sall day wàcc ci géew bi ci benn meeting ngir dooleel Amadou Ba. Conseil constitutionnel ni ko déedéet, sañoo ko ndax nekkoo candidat te da ngay jeexal, kon da nga war a màndu ci ñépp. Am na ay expert ci wàllu électoral ñu ci joxe seen xalaat, ku mel ni Ndiaga Sylla. Waaw, bu fekkente ni bii président Macky Sall amul sañ-sañ wàcc ngir dooleel candidature Amadou Ba, lan ngeen bëgg mu def ko lu dul bàyyi Sénégal ci jàmm? Ah, kon daal yéen ku séq jàmm ak Ousmane Sonko daa bañ Sénégal, ku am jàmm ak yeneen parti yi nekk ci opposition bi bëggul Sénégal. Kon daal fitna ji ngeen doon tuumaal Ousmane Sonko, da ngeen bëgg Sénégal continuer nekk ci éternel fitna, ba nga xam ni pour ñu génnee nit yi nekk ci kaso bi doon ay détenus politiques, te Madiambal Diagne di leen woowee ay casseurs. Voilà, ñooñu génne bi ñu leen génne moo leen metti, ñuy taxaw di joxe seen xalaat. Ngeen ni Ousmane Sonko daa mus di saaga képp ku ànd ak Macky Sall. Ñun de musuñu gis fu Ousmane Sonko saaga publiquement, mais grawul, ajiwul tontu. Mais yéen ñi nga xam ni seen kàddu yi daaw ak yu ren dafa changé, kenn ku nekk ci yéen bu amee privilège bu muy taxaw di def face Ousmane Sonko parce que dafa laqatu ci ginnaaw Macky Sall, moom doo nga leen yiir, moo leen uuf. Mais doxalin yi ngeen di def nag muy doxalin ñu salte, tax na Macky Sall wóolutu leen te mënta dëkk ci nguur. Moo tax ngeen ko doon pousser ci troisième candidature, ngeen ko doon pousser ci dàq ay élection, ngeen ko doon pousser ci lu mu xam ni gënul ci Sénégal te gënul ci démocratie, te nguuru na ba noppi, mu jël yépp delloowaat ko Sénégal. Alors li mu ko delloo Sénégal moo leen metti. Yéen daal da ngeen di bëgg ñu nekk rek fitna toujours. Ngeen créer benn personne indésirable bu tudd Ousmane Sonko, di ko sànni xeer, di ko attaqué, ba mujj Sénégal gépp sax képp ku joxe avis bu maandu ngeen ni pro Sonko la. Képp ku am jikko ju rafet ci aperçu bi mu am ci doxalinu politique gu Sénégal, ngeen ni pro Sonko la. Parce que ni ngeen di doxale moo ñaaw, parce que seeni am-am, seeni lijjanti, seeni ay business, xëy na bu Amadou Ba faloo ngeen mën koo continuer, waaye arrangé wul Macky Sall, ndax xam na ni moom président ñu bëri ci yéen gëmoo leen ko, gëmoo leen tous lu dul seen poche. Ni ngeen ko doon jaxase ak peuple bu Sénégal te ñàkk ko mën a yeggee li am ni ay xibaar, jàpp ñenn ci askan wi, tam leen, taxé leen nu nekk. Bu président rendre compte ci ni ñi ngeen naan ay noonam lañu, duñu ay noonam, waaye ñu ko doon wax li xew ci dëkk bi la te ngeen nëbboon ko ko yéen, xam ngeen ni dootu leen mën a jox bopp. Heureusement am na ay clairvoyants yu teeloon a annoncé ni Ousmane Sonko mooy candidat wu Macky Sall, parce que un jour viendra moom président ci boppam dana découvrir li xew te dana xam kan mooy kan. Yéen waa ji di ngeen ko yàgg diaboliser, ah yàgg na ci ba muy liggéey, ngeen fexe ba dàqalu ko, mu taxawal parti politique, ngeen fexe ba tas première coalition am jot na après présidentielle 2019, ngeen xeex ko ci Assemblée nationale, ngeen ngemb ay député yu koy attaqué bay xeex ak moom ci Assemblée nationale, ngeen tuumaal ko viol, tuumaal ko menace de mort, ngeen tuumaal ko diffamation, Ngeen topp ko, topp ko rek. Te yëf yi du Ousmane Sonko, yëf yi jikko ju rafet la, yëf yi doxalin wu màndu la, yëf yi bëgg Sénégal la, yëf yi ba ñu jiital sa intérêt bopp kese la. Lu dul dëgg du yàgg te lu ëpp tuuru. Tey na ku nekk doxal li daal xelam. Sénégalais yi ñoom, dimanche bi ñu dëgmal dong la ñuy xaar ngir jël seeni ay décision. Lu way di jaay léegi mu lamb. Doxalin wu dëng wi ngeen nekkee, Sénégalais yi xam nañu leen bu yàgg, dañu leen a bàyyi. Njiit nag bu demee ba xam ñi ko arrangé wul ci ak njabootam, dina def moom li ko gënal, ndax kenn buggul bàyyi sa ginnaaw der bu tilim. Ah, yéen nekk ci amnistie bi sax da leen a metti, parce que bu ngeen sañoon Ousmane Sonko des ci kaso bi. Juum ngeen nag, du moom du kaneen, ndax tëjante ak fayuwante dadul sax sénégalais. Macky Sall, jàmm ju mu fi nar a bàyyi, ñu dem ci élection, indi fi changement, yéen ñëpp ngeen ànd seen équipe dem toogi. Non, loolu farata la. Ku ko bañ doo nelaw fii ak dimanche.